Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamun ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi almuhajirina wal ansar wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Yaa himmati cheikhi uhdir lana bi haazal mahdari wal taati fi bi nazaratin taati lana bi safari. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci chaîne bi, waaye di beral nuyoo ki nga xam ne moo waral lii yëpp, muy sëriñ bi Mawlaana wa barakatihi Baye Amadou Camara alayka ridwanullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar Baye, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. Ñu ngi gis sa taxawaay ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, gis sa taxawaay ci tariqa bi, waaye tamit gis sa taxawaay ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Samp nga daara tuddee ko Nujuumul Huda, nga xam ne Oustaz Cissé mi nga xam ne mooy def tafsir bi sax ci weeru koor bi, moom moo yore daara jooju noonu. Nga xam ne mboolem jullit ñi ni nañ xam ne kër sëriñ bi dañ fay amal li nga xam ne mooy tafsirul Quran, ndax weer wi weeru ngëneel la, ndax alquran moo waxee ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, man maa wàccee alquran ci weeru koor. Kon buñ defee tafsir ci weer wii nii, laa xarwa munta jomm, dañ koo def fañ ko war a defee. Ñu ngi lay nuyu bu baax bàyyi, di la ziyaar. Gannaaw loolu, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di wax ni rek suñ santoon Yàlla liñ ko war a sant tamit du tax ñu sant ko, ndax suñ sëriñ Maulana Cheikh Seydi Ahmada Tijaani moo waxoon ne buñ santoon Yàlla li ñu war a sant Yàlla ba jël suñ peru bët yi teg ko ci ñaw ñaw puso wala dëkk, du tax ñu sant Yàlla fukkeelu fukkeel gi ci luñ ko war a sant. Ñu ngi sant Yàlla moomu bu baax, lim ñu def ñu nekk ay jullit, waaye lim ñu def ñu nekk ay tiijaan, ngëneelu Yàlla la. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di wax ne ñu ngi fas yéene ñëw def ay dars yoo xam ne du gudd ci Seydi wa Mawlaaya Ahmada Tijaani Chérif radiyallahu anhu. Waaye xamal ne yow mi may déglu, suñ sësluwaay ci loolu, téere bi ñuy tuddee Yaqutatul Farida, nga xam ne fiqu tariqa la, mooy doon suñ sësluwaay ci wax ji, nga xam ne Abdul Wahid an Nazifi moo def téere boobu noonu. Waaye xamal ne Cheikhu Tidiane dinañ wax ci manaaxibam, danañ wax ci karaamaam, waaye danañ wax tamit ci tariqa tijaaniya tamit ci boppam. Doy na la rek mooy li Cheikhu borom Yaquta bi wax ne Cheikhu Tidiane huwal barzaqul aala wa uslul wasaili wa yanbu u rahmatin wa bahrul xaqiqati. Borom Yaquta bi ne moom Cheikhu Tidiane huwal barzaqul aala, moom mooy frontière bu gën a màgg, wa uslul wasaili mooy fondement wu wasiila yi, wa yanbu u rahmatin mooy ballukaay yërmande, waaye wa bahrul xaqiqati moom mooy géeju xaqiqa. Bu soobee Yàlla, soo ma toppee si darsi yii di ñëw, danañ la wax Cheikhu Tidiane ana naka la nekkee barzak bi gën a màgg, ana naka la nekkee fondement wu wasiila yi, waaye ana naka la nekkee balluwaay yërmande, waaye ana naka la nekkee géeju xaqiqa. Kon ñu ngi fas yéene yemale fii kàddu gi, di ñaanal mbooleem mbokki jullit yi, Yàlla nañ woor koor gi ci jàmm, Yàlla jéggal ñu suñu mbooleem rëcc-rëcc ci koor gi. Di wax ne rek cant ak ngërëm ñeel na ki nga xam ne ci moom rek la aju mbooleem cant yi, te mooy Allah. Wa kaana maakum Gasama ibnu Cheikh Amadou Camara Attijaani Ibrahimiya. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.